Mariner mariner ba ko góor ki ni lagaj. Loolu fan la la jëm? Yooyu sëy yi métti nag, pour lan?
Loolu day dem ba kii day jaxase ay odeur, doo xam, mais xet non.
Da ngay xoolal, day andi xetu kanam benn, day yaatal jigéen ñaar, day andi perte balance ñett. Yaa ngi dégg? Te bis boo ko noppee def, góor gu daan sa jëkkër, bis bu daan dugg ci yow ba jeex, daan yëg neex-neex, bis boo ko noppee def, bu duggee danaan la: "Mbooja, ana li nga daan def?"
Dootu ko yëgati. Moo tax baaxul ci jigéen, day yàq jigéen. Soo ko xasee tàmm, rey nga sa bopp.
Bu la ko dara jaral nag, man bégal góor jëmut foofu.
Mënul ñàkk nag parfois, Mbodja. Mënul ñàkk parfois nga ne xaaral ma pakkastalu, lu ci mel ni ay huile de massage yooyu mënul ñàkk.
Non, non. Non. Non, Loolu du saf safal.
Ak yooyu noonu.
Huile de massage, loolu du saf safal.
Xawma ci dara.
Loolu sa borom kër ñëw la.
Sama yaay ji waxal.
Nga duggal ndox, tàngal ay tànkam, raxas ba mu set. Nga tëral ko mu tëdd.
Non, non. Massé Affaire bi massé foofee.
Waaw. Déedéet, ba tey foofu ba tey jii huile de massage boobu sax du fa dem.
Ok.
Xanaa amoon ni joomaa sa borom kër tey boo jógee pour masser sexe bi, waroo cee sëy.
Parce que mën na la indil beneen problème.
Eh waay, mu xam ne tii tey lay dee tey fii tey damay changé tur bi, tudde la Duudu joo jooma. Xanaa xamoo ni awra góor boo koy maase waroo cee sëy. Dangaa war a xaar ba tey pare woo pour sëy, da nga war a xaar tey, xam nga sëy des fois.
Xam nga ne koo maase ba mu taxaw bëgg sëy ba ma waay Yow koo maase mu
Déedéet. Déedéet, dama lay wax bi gën a yomb te maanaam li logique. Bu dee da ngay defar sexe bi tey, man parewuma pour sëy, tey damay defar sexe, sëyuma.
Danga ko koy wax moom.
Waaw, non, man maay def loolu sama bopp, man maa ngi ko sama jëkkër.
Waaye léegi nag defar sexe bi, bu demee ba ci biir nag jur leneen yëf yi neex.
Déglu ma rek, bu ca demee ba ca biir mën nga koo régler nee nurul say jooma. Xam nga awra tey, sexe góor, awra góor mënoo koo tiim di maase di maase ak say loxoy jigéen yi nooy ak huile bu niin bi nga ci def ak yéeg beeg wàcc bi. Fa lay këpp di loolu daa jar a dugal.
Wax nga dëgg, ay Mbodja Mbaye.
Topp, est-ce que doo ma dégg nag?
Dégg naa la.
Jooma, yow lan ngay déggee?
Dégg naa man këy, dégg naa la.
Yow tey ji boo ñëwee di ko maase, jarul sëy, te li nga bëgg am.
Fa nga koy rayee mu dee.
Parce que c'est Ahmadou Ba, xam nga lay jël tuuti tulukuna.
Tulukunu.
Waaw.
Noo koy def?
Tulukuna ngay jël tuuti. Xam nga karité day nooyal góor.
Karité kon baaxu ci.
Du bari. Karité bii, ni muy nooyal góor noonu lay yaatale jigéen. Xam nga jigéen a ngi naan, ñu bari ñu ngi naan karité daf may xatal. Su toppee nga di ko def mu lay xatal, di la xatal, day jékki-jékki rek la sala.
Ah.
Waaw.
Kon jigéen bu tollu diggante mën na de utiliser karité.
Waaw, da nga koy diw ci sa biir.
Ah, sa biir.
Sa biir, da nga koy diw ci sa biir ba mu tooy. Yaa ngi dégg? Nga jël sa kanam def ci benn boule bu yam. Boo demee ba diis nag ba sori, dugg ko sa kanam ba mu jeex, nga bàyyi.
Da lay tijji après.
Waaw, mais am na ñoo xam dañ naan karité damay xatal. Aha, dalay xatal. day Dem day jékki-jékki rek la la.
Mais après? E boobu baaxul.
Même bu dee góor, am na ñoo xam bu ñu koy diwoo dañuy wow koŋ. Jooma, jooma.
Ah.
Li may wax du waxe saay saay de.
Déedéet.
Nañ ma dégloo xel de.
Bu baax.
Bu ma kenn dégloo xol.
Déedéet.
Lu leer laa lay tegal. Barke Seex Ahmadou Bamba, lu ma la ci tegal kenn du ko dindi.
Waxal.
Gis nga, même bu dee góor, am na góor ñoo xam bu ñuy forootewu karité dañ koy utiliser, mais dañ naan da leen di jugal, loolu dafay dëgëral seen awra.
Karité bi.
Karité bi. Mais soo ko yàggee def un mois, bu jugee day Bu jugee day nooy nepp.
Mu nooy ko nepp. Mel ni banaana.
Waaw, nga yàqu. Moo tax da nga jël tuuti tuuti tulukuna Ngay jël.
Kon karité bi jar naa sóoraale de, di ko wàññi. Tulukunu bi.
Tulukunu bi.
Ban rôle la ci am moom?
Tuuti.
Tulukunu.
Tuuti.
Ban njariñ la ci am?
Jël sa tuuti kii karité, jël sa tuuti huile massage. Jooma, te bul laal bën bën bi, bën bën bi bul ko laal.
Bul jege sax bën bën bi.
Bul ko laal. Xam nga tuluku na soo ci paree, xam nga mënatoo koo seex.
Day waxaat.
Xam nga mënoo koo seex.
Déedéet.
Te mënta dem ci sa kanam.
Lu leer.
Da ngay bàyyi waa ji mu tolloo la. Te gis nga góor booy maase awraam, da nga koy bàyyi mu tolloo.
Boo jëkk Message na ma nee na tulukunu bi ban rôle la ci am?
Da cee baax. Dafa baax, tuluku na dafa baax ci lépp, mais day dëgëral góor.
Te day dëgëral ay yax sax tulukunu.
Day dëgëral ay yax te day dëgëral góor. Góor boo koy maase awraam, da nga koy bàyyi mu tëdd tolloo ay tànkam, képp tànk yi nga tolloo la ko ba mu tolloo. Fekk maase nga ci ginnaawam ba pare, mu jaaxaan, nga maase ci tànk yi ba mu yegg.
Ñëw.
Nga ñëw tiim micro bi.
Man la wax lii.
Micro bi soo koy tiim, ñaari loxo nga koy maase.
Di va et vient.
Waaw, di wàcc, di yéeg, di def nii. Jooma nii gën a.
Waa micro boobu nga jàkkaarloo, exemple.
Waaw, jooma nii gën a gaaw ci daanu góor.
Jox ñu exemple.
Jooma, maase bi du yegg.
Soo ko ca maasee ngay gis moor di fudd di tëb.
Ah, di kadd kaddi di wanu.
Moor ni muy tëbee nag. C'est dit moo tax gis nga foofu, gis nga joomaa, gis nga góor sax boo nekkee moom da nga koy jàng. Gis nga góor buy commencé di jóg sax, yow boo gisee sidit di tëb, da nga koy war di tikki nii xool, da ngay gis muy tëb, da nga koy sentir muy tëb.
Di fuddu.
Waaw, nga xam ne kii mi ngi ci état, nga continuer sa frotté. Frotté bi nag dafa ànd ak lamsal, rey sa bët yi.
Mbooja boobaa lamsal bi nan lañ ko war a mën a defee? Man genre lamsal noonu. Ay waay Mouhamed, Mbooja dina ma rey. Waa lamsal bi doyut. Ay bu ma deewee fii, su ma deewee fii, xam ne Mbooja ma rey. Ñu continuer.
Yaa ngi dégg, soo lamsalee du ko def noonu, da ngay gis waa ji na
Noy noy bu dëgër. Ah, boobu mu ngi dee. Wuy yaay.
Ba ne waddet. Fekk maase nga ko.
Maa la ko wax.
Joomaa su wàccee, fompal ba mu set, bàyyi mu tëdd. Joomaa nee naa la korog fii ba ci kujje gi ma lay wax, da ngay gis ku fegale ci joomaa, sa jëkkër ñëw fegal ci yow, jëm si ci man. Première ay gi mu fegale ci joomaa, dernière boobu mu fegale ci joomaa, boo muusee tey saykat bu ñëwee ba ko mu nelaw, raxasal ay tànkam, jox ko mu réer ba suur, sangu ba set, julli ba daaneel, néeg bi xeeñ neex, nga sos sa déguisement bu oyof, foroote ko ba mu neex, nga jàll ci ginnaawam tëdd.
Dara bañ fa xew.
Seex weenu góosam bii di baram di waxtaan, di baram di waxtaan ba nelaw.
Waaye nag Mbodja, benn affaire dafa am. Dafa am góor ñoo xam ne pour ñoom boo leen jegee rek, wala laal nga sa nuisette bu baax, yaa ngi may dégg, wala teg nga leen loxo, wala yaa ngi ci seen ci suween, am nañ envie ci saa si, bëgg nañ yegg sa kaw. Am nañ góor ñoo xam te ne mënuñu résister loolu tamit. Loolu da nga koy sóoraale.
Waaw, mi ngi noonu, mënuñu ko résister.
Xanaa nga bañ leen def li la war rek, bañ leen faale, tëdd nelaw wala.
Dégg Ma la wax, waaw, non, mën nga koo naxtaan sax ba génn ci, mais deuxième fois bi mu war a fegale ci yow, foofu nga koy tàccee soog ko ba mu dem. Parce que ñun jigéen ñaa chaque fois bu ñuy wujjee dañ naan la ba mu fi jóge tey mayu ma ko jàmm, buñ bëggee dinañ ko ca def, buñ bëggul dinañ ko ca def.
Lu leer.
Dëbb ko caa dëbb dëbb ba ko góor ko buy ñibbi day lase, day ngarale buy dem ci keneen.
Te kaay wax la, xam nga lan moo ci neex, ndax loolu ci bopp ku góor ki laa dugg nii.
Waaw.
Maanaam damay imaginer, maanaam nga jóge sa kër wujju, sa jabar defar ba mu baax, yow ku góor ki nga ñëw ci kaw kër Mbooja muy ñaareel, comme ni nga wax rek, premier jour bi Mbooja deful dara, xam nga loolu ku góor ki mën na ne ah, maa ngi ñëw tey deful dara, dara xewul, mën na décourager.
ngay def Da ngay def.
Le lendemain nga rey ko mu dee, booboo neex.
Jooma da ngay, waaw kay.
Booboo neex.
Da ngay def sax Sa xeeti jus, sa xeeti préparé, sa jàmm ju yaatu, sa ginaari saf sàpp, nga mariner ko ba mu saf, piqué ba mu saf, gën da neex.
fi mu ko foogeewul nga koy defaree. Maa la wax lii.
Ataay ju tàng jër.
Ah.
Ñu toog di waxtaan di waxtaan ba nga nelaw ma nelaw.
Loolu sax dafa dàq micro bi.
Ay jooma soo yeewoo ca suba ga, ay jooma soo yeewoo bala nga ayee jiwaat ca jooma, nit lu baax doo ko yóbbaale.
Ñaaw.
Loolay sëy bi, waaye di rayante ni sax bëgg def bëggu def du ku jegi.
Loolu sax kenn da cee mënta dëkk.
Moo tax jooma, gis nga sëy bi tamit, ah, des fois soo amee envie, dajjil dal bi.
Lan mooy Dajji lal boo xëyee defaraat.
Jooma soo.